Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Ayoba Lo ñoom rek moo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal ak, waaye di leen baalu ak, di leen ndokkeel ci talaatay Serigne Touba ji, di leen ñaanal bu baax Serigne Samb, yow mi yor wàllu programme bi, waaye di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke, di ko ñaanal gudd fan ak wér, yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi sunu borom may ko kàttan ak tawfiix bu mu ko mën a defe te lépp nu ànd koog moom. Ah, talaatay sëriñ bi nag, ah, kenn ku ne ak la nga yëg ci sëriñ bi, waaye kenn ku ne ak la nga xam ci sëriñ bi, waaye kenn ku ne ak sa tolluwaay ci sëriñ bi. Ndax damay faral di wax toujours ne doy na sëkk rek ci kiimaan yi sëriñ bi. Tubaab bi moom, képp ku mas a xëy ci yow du gontu ci yow, ku mas a gontu ci yow it du xëy ci yow. Kenn ku mën a doon it ay seconde lay def ci yow wala ay minute pour sàkkal la pexe. Diiru liñ ko jëlee fii muy 8 at yu manqué tuuti, ndax buñ mënoon ci moom dara du génn Sénégal. Fii lañ koy defee liñ koy def, fiñ ko daan defee ñiñ ko daan def. Waaye biñ ko fi jëlee yóbbu ko 8 at yu manqué tuuti, gisul kenn. Ñu jëfandikoo ci moom lu leen soob te mënuñoo faat bakkanam. Ñu xam ne nag kii bokkul ak kañ daan sànki, waaye kii bokkul ak kañ daan yóbbu, waaye kii bokkul ak ñan daan yóbbu. Dem boobu mu dem rek nekk seeni loxo ba dellusiwaat te dara wukku ko, dara xuriwu ko, lool rek doy na kiimaan. Ndax xam ngeen tubaab bi ci ak ñawam, waaye tubaab bi ci bari pexeem, waaye tubaab bi ci ak caay-caayam, waaye tubaab bi ci noonu gu mu noonu woon lislaam, waaye noonu ko nit ku ñuul. Kon ku yàgg ci seen loxo am ca diir ba mu ca am dellusiwaat te dara xiwut, kooka xam ngeen ne kon mbër la. Ndax mboolem ñin fi sànki, wala mboolem ñin fi jàppoon, wala mboolem ñin fi yóbbu woon, wala mboolem ñin fi jëfanteel ci fii ci réew mi te yóbbuwu leen, xam ngeen la ca mujj. Kon bu ñuy wax dem dikk, Sëñ Tuubaa moom mooy dem dikk, ndax ku mas a dem dikkoo. Kon nag loolu rek bis ko jàngatee daañ ci mën a leeral lu bari. Ndax tey ji boo xoolee Gabon, àllu Gabon boobee rek ñu sànni la fa yow ci ndung, ca rab ya fa ne, ndeg ment ya fa ne, mala yu garaaw ya fa ne, xeeti yoo ya fa ne, xeeti weñ ya fa ne, ñu sànni la fa ak seen camp yooyu nga xamante ne jaarale nañ ko ci noonu ko sëñ Abdou Samad nettalee ci camp beeg ci wàllu maaj bi ak bant yam fa sampoon di jéem a defar jàkka, ñu ñëw tasaare ko ne ko fii jàkka xëju fi, da ñuy xatal. Ngeen xool kon la ko ca sun borom faye tey ci ay jàkkaaki jumaa ci biir réew mi wala ci biir adduna bi, wala ci kër sëñ Tuubaa yi ci biir adduna bi, waaye ci dundal diine, dundal lislaam, dundal aqiqa, dundal sariha. Loolu ngeen xool li ci Sëriñ Tuubaa li ko ci sun borom faye. Waaye téere bii di alxuraan it moom sëñ Tuubaa li ko ci sun borom faye. Waaye xasidaam yi nga xam ne lu dul alxuraan ak hadiis ñoo la gën a kawe, nga xamante ne xaside yi dañuy ramm, waaye xaside yi dañuy tarbiya, waaye xaside yi dañuy tarxiya, waaye xaside yi dañuy defar nit. Nga xamante ne adduna ak li ci biiram, bëgg Sëriñ Tuubaa ko gën, bëgg sëñ Tuubaa ko gën a wóor, bëgg sëñ Tuubaa ko gën a wér, adduna ak li ci biiram. Kon képp ku yàlla boolee ku mel noonu, wala ñuy tudd ku mel noonu di la tudd, am nga sas, waaye am nga xaas, waaye am nga sens. Kon nun taalibe yi, nun njabootuk sëriñ bi, nan ko jàpp te bañ koo booleeg dara, nañ ko jàpp te bañ koo booleeg dara, nañ ne ko jàkkit te bañ koo piis. Ci la suñ lépp nekk tey ak ëllëg, ci la suñ lépp nekk tey ak ëllëg. Waaye nag boo xoolee nii adduna bi doxe, nga xool nii jamonoy doxe, nga xool nii yoonu sëriñ bi doxe, mbooloom sëriñ bi di ni doxe, Tuubaa di ni doxe, lu aju ci sëriñ bi di doxe noonee, da nga xam ne yàlla fay na sëriñ Tuubaa, fay na ko ci lépp, waaye fay na ko ci ñëpp, waaye fay na ko ci fépp. Loola moom ku am bët tey xool gis nga ko.
Ndax sëriñ bi dafa amuk jagle. Tey xoolal tàmbaleel fa sëriñ bi tàmbalee yoonu murit fa mu sosoo muy Mbàkke Kajoor, tàmbaleel foofa. Ñëwal Mbàkke Bawal, Mbàkke Xewar, waaye ñëwal Daaru Salaam gi sëriñ bi jëkk a sanc cib dëkk, waaye ñëwal Daaru Marnaan ga ca topp, waaye ñëwal Tuubaa gi ci topp ak pénc yi nga xamante ne sanc na leen fa. Waaye jógeel foofu nga dem Mbàkke Baari ga nga xamante ne fa la génnoon dem fa ngir nattu bi dal ci kawam, nga xam ne moom daa gàttandu ji am nattoom, toogul di ko xaar ba mu ñëw, daa dem gàttandu ci ko dem Mbàkke Baari. Waaye tàmbaleen Mbàkke Baari, ñëwal Jeewal, ñëwal Kokki, ñëwal Lugo, demal Ndar, jógeel Ndar demal Ndakaaru, ba ni mu demee ci géej gi 21 septembre 1895, bureau Ndar 5 septembre 1895, ba ni mu demee ci géej gi, ba ni mu dellusee. Bi mu dellusee nga xool demal ca yéen, demal Sànnoosi ga nga xam ne fa la ñëwoon juróomi fan koor ga, woore fa ba wooree fa, fekk fa sun maam ju ñuy wax sëñ Siré Lo. Demal ca yéen Jolof, lam fa liggéey, lam fa def. Waaye nga ñëw nag njaareem gi nga xam ne nag fi la mujj nekk 15 at yi nga xamante ne moo mujj ci ak dundam, fa la ko def. Nga xool 15 at yooyee mu fa def, nga xool këru njaareem ga ak la ca aju ak la ko ci sun borom faye, waaye la ko ci sun borom defal. Nga xool seex yii mu seexal ci yoon wi, kenn ku ne dëkk ba dëkk ya nga sanc, waaye mbooloo ma nga amee, waaye la nga ca def, waaye li sëriñ bi di sottax ko ci yow. Nga xool rakki boppam yii mu bokkal, kenn ku ne na mu jëfandikoo ci yow ci coobareem ak la mu sotti ci yow ak la mu la defal, ba kenn buggu cee doon sa morom, kenn buggu cee doon sa morom. Doomi Sëñ Tuubaa yet kenn ku nekk defal na la loo xamante ni buggoo doon sa morom. Seex yi kenn ku ne mu defal la loo xam ne buggoo doon sa morom. Ñi mu bokkal kenn ku ne mu defal la loo xam ne buggoo doon sa morom. Kenn ku ne yéene nga sa morom la mu yor, waaye li nga yor doy na la. Nga ñëw ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, amu ci kenn tey koo xam ne bëgg nga place bee Sëñ Muntaxaa toog, amu ci kenn ku ko yéene wut, waaye amu ci kenn ku ko ci jàppale wut ca yan bi, waaye amu ci kenn koo xamante ni tey bëgg ngaa tooge place booba ngir jëmmi Sëñ Muntaxaa jee fa nekk, na nga koy xoole ak na nga koy ñeewante ak na nga koy ñaanale mu yàgg fi te wér. Kon soppante, bëggante, wóolonte, waaye xol yu defaru, waaye ñàkk keñaan. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo roofal ci yoonam wi ñàkk keñaan. Kenn ku ci iñaane sa morom la mu yor amut, waaye kenn ku ci yéene wut sa morom la mu yor amut, waaye kenn ku ci bëgg a doon sa morom it amut. Kenn ku ne la nga yor doy na la sëkk ba yaakaar nga ne yow rek. Kon loolu lépp bokk ci jagle gi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa sun borom jagleel na ko ko, waaye am na ko. Ndax turi doomam, turi xasidaam, turi dëkkam, sun borom defal na ko ca loo xamante ne ni keneen ku dul moom lottu nga ca loola. Turi doomam, turi dëkkam, turi xasidaam, turi li ko sun borom defal, boo koy waxtaanee sax day dem ba mu yàgg yow mi koy wax la lay wax loo wala la nga yëg di ko wax te jële woo ko fenn wala jànge woo ko fenn wala xame woo ko fenn fudul ci sëriñ bi. Day dem ba sëriñ bi la yenke wala boppam la ngay wax, moo lay leeralal boppam loo ca war a teg, loo ca war a dolli, lu ca war a ñëw. Loolu nag doy na sant Sëriñ Tuubaa. Taalibe yit kenn ku ci nekk sëriñ bi defar na la, waaye defal na la, waaye nattal na la, waaye baddil na la, waaye naddil na la, waaye yënga ci sa bopp loo xamante sa ndey munu ko, sa baay munu ko, sa maam munu ko, ki ko man kenn la rek muy Ahmadu. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon nag noo ngi am mbégte, noo ngi am kontaante ci talaatay Sëriñ Tuubaa jii di talaatay Seexul Xadiim. Yàlla na Yàlla fayal nu ko. Maam Cheikh Rafal daana wax ne ah doom, talaata maa tax ngeen tal ko, talaata maa tax ngeen tal ko, nga xam ne moom léppam talaata la, maam Cheikh Rafal. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal àqu ñëpp, tey baalu àq ñëpp, di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal.